Bi ngeen waxoon léegi nag.
Rek dugg. Xoolal, bàyyi ko xel moom sa ginnaaw.
Edmark! Edmark! How do you feel?
I feel good. I feel great. I feel better and better and better.
Edmark?
Feel good now.
Edmark?
Feel good now.
Edmark!
Exceptionnel.
Edmark!
Exceptionnel.
Alors, aidez-moi à faire une acclamation bombastiquement bombastique pour cette ouverture de bureau officiel au Kaolack. Are you ready?
Yes.
Ready?
Yes.
Ready, go.
PC nga doon jël.
Edmark International.
Edmark! Edmark! How do you feel?
I feel good. I feel great. I feel better and better and better.
Edmark?
Feel good now.
Edmark?
Feel good now.
Edmark! Edmark! Alors, nous allons faire une acclamation bombastiquement bombastique. Outstandingment outstanding. Exceptionnellement exceptionnel. À la manière d'Edmark. Are you ready?
Yes.
Ready?
Yes.
One, two, ready, go. Edmark International. Oh, yes.
Ubara. Leng din dasi net.
Edmark International. Oh, yes. Waaw.
Benn, ñaar, ñett, ñu dem.
Edmark International. Oh, yes. Edmark! Edmark! How do you feel?
I feel good. I feel great. I feel better and better and better.
Edmark?
Feel good now.
Edmark?
Feel good now.
Edmark! Edmark! Alors, nous allons faire une acclamation bombastiquement bombastique. Outstandingment outstanding. Exceptionnellement exceptionnel. À la manière d'Edmark. Are you ready?
Yes.
Ready?
Yes.
One, two, ready, go. Edmark International. Oh, yes.
Ubara. Leng din dasi net.
Edmark International. Oh, yes. Waaw.
Benn, ñaar, ñett, ñu dem.
Edmark International. Oh, yes.
Salaamaaleykum tout le monde, j'espère que vous allez bien. Voilà, donc man maa ngi tudd Maïmouna Dieng, madame Diop, nekk Saphir manager ci Edmark International, nekk aussi coach en vie saine. Voilà, donc dama bëggoon juste apporter benn témoignage par rapport à Edmark International, naka laa def ba adhérer à Edmark International, lan moo ma poussé ba ma adhérer Edmark International. Donc ñun xamuñu woon sax Edmark, pour te dire, mais sama borom kër moo amoon, moo feebaroon, am ay problème de santé. Léegi nag ñu boole ko ak waa Edmark. Léegi bu ñu ko boole ak waa Edmark, muy consommer produit Edmark yi. Léegi bu mu ko doon consommer moom, daanaka 2 ans maa ngi nekk ak moom muy consommer produit Edmark yi. Voilà, maa ngi koy gis muy naan, mais j'ai pas posé beaucoup de questions. Donc vu que dafa doon faju, pour man dafa doon faju rek comme nu mu doon fajoo chaque jour. Voilà, donc par la suite jamono di dox, man itam ma dem ba accoucher, am ay problème de santé, maanaam douleur après accouchement, mu sonal ma torop. Man daal boo ma xoolee da ngay xam ne dama feebar, mais duma la mën a wax exactement lan mooy cause lan mooy sama feebar daal, mënuma la ko wax tellement que dama feebaroon. Après sama jëkkër convaincre ma, ne ma naanal ci produit yi, produit yu baax la. Donc au début man dama nekk nit boo xamante ni du li ma gis rek consommer, donc dama xawoon bañ. Après mu convaincre ma, mu ne ma baax na et tout, ma jël man itam may consommer, ma gis ni que maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, li ma doon metti metteetu ma et tout. Voilà, donc man itam ma xam ne produit ay produit yu baax la, mais loolu yëpp taxul ñu nekk ci business bi. Mais donc on a passé plus de 2 ans à consommer produit Edmark yi. Donc ñoo ngi doon jënd di consommer, di jënd di consommer. Donc boo xoolee suñu business ci Edmark dafa doon loo xamante ni lu ñëw naturellement. Voilà, donc man stylisme ak modélisme laa jàng, sama jëkkër fonctionnaire la, mais ñun ñëpp tey alhamdulilah rabbil alamin ñoo ngi à Edmark International di fa liggéey, di fa sant Yàlla bu baax a baax a baax nag. Donc xam nga ni Edmark ay opportunité de santé lañ la jox ak opportunité de business. Donc da ngay am sa wér-gu-yaram en même temps di am sa koom-koom. Déjà yow boo adhéré, même boo nekkul di liggéey, donc le fait que ngay consommer produit yi dañ la ci fay.
Parce que produit boo jënd da nga fay am ay points. Points yooyu bu bëree rek xaalis la. Chaque weer mën nga ciy fayeeku, wala chaque 6 mois bu fekkee yow, maanaam chaque weer bu fekkee yaa ngi jël produit yi da nga fay fayeeku. Donc ñu dem ba vraiment lu ñëw naturel la, nit ñëw si yow ne la: "Ah soxna si, yow man dama am problème constipation, yéen lan mooy seen problème lan?" Bon, nga dégg daal comme genre noonu, nga boole ko, nga ne ko: "Ah, ñun de Edmark produit baax na, gis naa diw jël na ci, mais léegi gis na résultat. Ah, lan laay def ba am ci? Xaaral ma ñëw jëndal la ko." Donc bouche à l'oreille, nit indi nit, nit indi nit, ba tey lu Yàlla di def, depuis 5 ans ñoo ngi Edmark, te ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Boo xoolee loolu mooy suñu ak source de revenu bi nga xamante ni bu gën a mag tey jii may wax ak yéen. Sama jëkkër fonctionnaire la, mais temps am libre Edmark la koy defee. Man lépp li ma doon liggéey, styliste, lépp lu jëm ci mode couture, dama ko bàyyi, concentré wu ci Edmark. Te am na xaalis, am na wér-gu-yaram. Maa ngi fay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Xanaa di leen invité encore une fois, di leen wax yéen waa Kaolack, opportunité bu amul fenn ngeen am. Voilà, donc sama client yi nekk Gambia, donc Kaolack jege na leen, ñëw leen Kaolack, ngeen xam ni activité bi comme Dakar ak Mbour, donc Kaolack aussi c'est la même chose. Bureau bu bees la. Yéen waa Kaolack, bu leen sargane activité bi, activité bu noble la. Donc Edmark, nous sommes dans plus de 33 pays. Aussi yemuñu rek ci produit yi, donc groupe d'entreprise la. Ñoo ngi ci côté santé bi, ñoo ngi ci côté crypto, ñoo ngi ci côté immobilier, ñoo ngi ci yeneen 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 activité. Donc opportunité bu amul fenn la. Voilà, donc xanaa di leen wax ngeen gën a góorgóorlu ci seen entreprise bi, ngeen gën ci liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku xamul aussi na jege bureau yi wala nga jege Edmarkeur yi pour ñu xamal la business bi mooy lan. Dox na partout dans le monde. Ba pare certification ISO 22000 la ñu am, maanaam ci produit yu gën a baax ci àdduna bi, produit Edmark ci la bokk. Di leen invité encore une fois et di leen wax aussi dal leen ak jàmm ci bureau Edmark Kaolack. Merci beaucoup à tout le monde.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen seen déplacement, yéen waa Nassirou TV, ci ndigalu Cheikh Imam Mouhamed Niass. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di kontaan bu baax ci fekkele bi ngeen ñu fekkele suñ bés bi tey, muy Edmark di ubbi siège am fii ci Kaolack. Ñuy ñaan Yàlla mu jig ñu, ñun waa Kaolack yëpp, ñun ñi nga xam ne ay membre lañ. Première adhésion bi nag man maa ko def tey. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu ci lu sut suñ njort, incha Allahu rabbi. Man nag maa ngi tudd Seyda Oumou Souleymane Niass, Medina Baye Niass, Kaolack, Edmarkeur. Waaw, ñu ngi. Waaw, produit bi nag, macha Allah, man xam naa ci lu bëri parce que gis naa ci ay résultats yoo xamante ne très sincèrement yu fiable la, yoo xamante ni yii dañ lay, nit ki da lay wax ne la carrément man maa ko dund. Waaw, ñu dund ci ay traitement yoo xamante ni timin, yoo xamante ay témoignages yoo xamante ni ñoom nit ki day ñëw taxaw ne man maa dund lii, man maa faju lii, man maa tane lii. Waaw, lu mel ni ki Esprina bi fii ci Kaolack dañu soxla lu mel ni, parce que ku nekk dégg na ne Kaolack affaire hépatique bi actuellement mi ngi def ravage am bu baax, mi ngi dugg biir Kaolack bu baax. Te vraiment ku nekk xam na ne hépatique am na doole, am doole goo xamante ne fu mu dugg soxla nañ ndimbal. Te vraiment am nañ traitement ba nga xamante ni bii pour affaire hépatique bi, ñi nga xamante ni jël nañ ko ñu bëri, duñ defee seen traitement 3 mois, suñ demee hôpital dañ leen di wax ne leen lu ngeen fajoo gisuñu dara. Ñuy ay cas yu chronique yoo xamante ni vraiment mi ngi def ay preuve am. Te loolu sant Yàlla la, parce que bu njëkk ba soo soxlawaan Esprena bi wala nga soxla Chocof wala nga soxla ci caféine bi, da ngay dem ba Dakar wala nga am koo xamante ni kii wala nga jël ci Allo Dakar yi affaire yooyu. Mais comme am nañ siège bi fii ci Kaolack, ñu ngi invité waa Kaolack yëpp, di leen wax ne leen Edmark ñëw na, dafay traité lu nekk. Auberge nit ñi da ngay gis koo xamante lay taxaw léegi ne la man 120 kilos laa woon, actuellement perte naa 20 kilos ci un mois. Vraiment loolu résultat boo xamante ne waa Kaolack soxla nañ ko, waa Kaolack soxla nañ ko trop, macha Allah. Produit daal, macha Allah, amul produit amul waxal ma li nga def, man maa def la ñuy wax. Man maa naan Esprena bi, maa xam lim def, man maa naan Chocof, maa xam lim def. Te loolu daal très sincèrement ñu ngi koy accueillir daal, ñu ngi koy accueillir à Kaolack, di ci kontaan, di ci am kontaante bu mag. Waaw, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax seen déplacement, vraiment kontaan nañ ci. Muy Nassirou TV ci ndigalu imam Cheikh Mohamed Niass, imam Almadi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm bu baax, macha Allah.